Xamee loolu, xam enjeu bi ci nekk, war nañu taxaw def ko leur principale revendication, waaye proposer lu nga xam ni dina tax aliénation bi jeex tàkk. Loolu kese la.
D'accord, jëwriñ, amoon nga fee quelques secondes, boo ko jeexalul rek ma dem ci saa.
Non, demal ci saa.
Ah, moom de day may temps moom, te saa du la may de, man loolu ma jaaxal saa. Alors gis nañu au moment où on parle de FIT, mooy front boobu l'opposition créé, nee na pour des élections inclusives, xaw ma transparentes, entre autres. Au même moment ci la xibaar bi wadd, mooy njiital réew mi amaat beneen liggéey boo xam te xëy na bu jeexalee.
Ndax doo bàyyi ma wax ci FIT ba pare?
Waaw, fital.
Non, FIT déjà teg nañu.
Fital ba pare kon, fital.
Front bi ak li koy gunge.
Acca, bismillah.
Mooy benn recours collectif, te mooy loo xam ne kenn waru ko sàggane. Ñi nga xam ne ñi ngi doon toog naan Sonko namm naa la, di sonkoriser stade yi, wala ñeneen ñi nga xam ne ci opposition bi lañ ma nekk. Mais bu may wax mooy jeunesse bi nga xam ne yëngu nañ quoi. Li fi nekk, xam nga tey nag man du ma fi nekk ki def dégg, ku def dégg, ku deful dara doo dégg dara. Man Sonko dàquma, gënumaa boo gënumaa jantal. Mais bu fi tegee ci seen politique bi lu tegee, man Macky Sall la amal problème, parce que moo yàq Sénégal. Kenn ku taxaw dëgmal ko, ne ko dand ne rënkum ak moom, kooku la. Bu may tudd kooku laay tudd. Du mi ngi ci kaso bi, ku mën na def na ñeneen ñi génn.
Ah oui.
Taxaw li ñu war a taxaw.
Dëgg dëgg.
Bipolarisation bi, ñoom ñoo ne yuus ne yàcc ne yasar. Boo defee li la war, am la la war. Soo deful li la war, da nga naan yuus ni yàcc ni yasar. Loolu mooy dëgg. Layam layam ji moo fiy jeex. Fit teg nañ ko recours collectif. Yéen ñu taxawoon di wax, toog di xaar Sonko wala ñeneen ñi nga xam ne parrainé wuñu wala nangam nangam. Dos li nga xam ne moom la Macky Sall sëmb, muy décret yi mu jël yu illégal, na nit ñëpp pare, parce que loolu sax danañu kii sous forme de parrainage. Man dama doon wax waa Pastef ñu jëloon ko def recours collectif bi pour ñoom, parce que loolu doon na leen servir, parce que mënoon naa ne, parce que kii bi lim nar a doon sondage moo metti gars yi. Mais comme Pastef yéen, man foofu da ngeen a nelaw, parce que waru leen woon a xaar ba fit di judd fi mu toll nii, mënatu leen ci dara, faaw ngeen ànd ko opposition bi. Mais man pour man, te wax naa ko, man Yàlla dafa dogal saa yu nekk du ma Pastef du ma, mais sama proposition laa yàgg mën a am. Dama leen a teeloon a wax ne leen bi njaga si la waajooju ci xelam mu rafet génnee ko, laa ne voilà benn solution boo xam ne Pastef mënoon na ko teg, mën na def affaire bi comme d'une manière comme papier parrainage, mais mu nekk recours collectif. Waa Pastef yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk, ñoo ci nekk, war wàcc yóbbu ko ci Sénégalais yi, ñu signé ko, ñëpp signé ko, parce que ñun ñëpp acteur lañ ci élection, parce que ay électeurs lañu. Loolu dafa am lu muy wane te fi maa tey jii ñu wax, mais comme que fit jëlaat na initiative bi teg ko, nañ ko ànd ak ñoom. Na ko Sénégalais yëpp jël. Loolu mooy wax ji. Beneen bi nag mooy li ngay wax ci Macky Sall. Man dama jàpp ne ku ñu yàpp mooy Macky Sall.
Lu tax mu yàpp?
Yow yaa ngi yor Sénégal fégalogoo, maanaam tey fii nga nekk, du yaa ngi fii, benn waay nekk fii bay war a dem retraite, ñu ne fii ak 6 mois mu dem retraite, mu jékki-jékki waa TFM defal ko contrat, wala ma wax waa Sans Limite defal ko contrat, ne ko soo paree soxla nañ la, yow ñu wax la loolu. Mais yow man ngaa jékk bu la jékki-jékki benn marché bu saa wolof doon jàllale publicité 10 millions, ne la dama koy def, te xam nga ne yow après ci TFM nga jëm, mais marché boobu man nga mu ne ko demal yóbbu ko TFM pour waa ji gën a bég ci yow. Conflit d'intérêt daf ci taxaw. Lii mooy yëfi maa tey joo xam ne Macky Sall loolu war na bokk sénégalais yi génn jàkkaarloog moom si, parce que daf ñuy yàpp. Yow ku ñu jiite pareeguñu, benn sa nawle chef de l'état, gone gu ndaw taxaw fee naan fal naa la, lii nga koy nangu nag avec humilité, nangar nangam di taxaw, maanaam benn genre suq quoi, mel ni suq.
Suq la.
Non, nañ waxante dëgg, envoyé spécial daanaka suq la quoi, en quelque sorte.
Noonu lañ defoon Abdou Diouf mu pare ñu ne
Non, bokkul, déedéet, déedéet, bokkul.
Ah.
Francophone Sénégal daf ko seq ak Niger, seq koog Mali, seq koog ñeneen ak Canada ak yu demee noonu. Voilà, bii yëfi France la, même bu dee francophone tey, voilà, francophone Canada daf ci bokk, ñeneen ak ñeneen bokk ci. Loolu bu ñu ko joxee Abdou Diouf te dañoo bàyyi ba Abdou Diouf wàcc, ñu doog ko proposé. Mais kii yow yaa ngi jiite suñu dëkk, pareegut, conflit d'intérêt mooy am. Yow tey marché bu Sénégal waroon na am benn bloc pétrole bu muy joxe wala nangam, Amérique soumissionné, Tchad soumissionné, Qatar soumissionné, France soumissionné, kan la xelam Macky Sall kan la koy jox? La fañ waroomi mbaam ki la pareel sa solde. Yow au moins yow ñun sénégalais yi, président bu retraité daanaka suñ 12 millions bi ngi dem ci yow weer wu jot. Macky Sall ko yokk, 8 millions la woon.
Te maa ngi doon xaar tey moom mu taxawoon sax wàññi ko comme ni nga xam ne moom la ko Thierno Alassane Sall def. Fii Sénégal am na ay digne fils. Boo waxee njàmbaar ak fit gi ci Ousmane Sonko mën nga ko wax, mais mën nga wax ngor gi ci Thierno Alassane Sall. Ñëw fekk ku lay fay 18 millions daanaka ci directeur, nga ne lii dafa ëpp. Mënuñ la ko defal te defaluñ ko ñeneen. Ñu fexe ba directeur u Sénégal yëpp jóge foofu, ñiy jóge 15, ñiy jóge 18, ñiy jóge 10, daje ci 5 millions. Loolu ngoro koy def.
Kon na gars yi mere nañ ko.
Ayca, mu ngi.
Non, danañ ko mere, mais au moins sénégalais yi danañ xam ne kii mooy nit ku baax.
D'accord.
Maanaam Macky Sall lii mu def nii, maanaam bon, Sénégal daf ko jàppee benn genre torsom quoi. Non si xam nga maanaam maa tey la nekkee ak ñun ba pare fekk dëkk boo xam ne yow démocratie képp la Sénégal, ku mel ni Macky Sall mën a fero mën a faloo. Koo xam ne yow maa ngi dégg Anta Babacar bëgg pauvre ba sonn, mais ñun gis nañ fi Macky Sall. Macky Sall, c'est le parfaite illustration. Say waajur kii nee nañu mënul woon boppam, ñenn ñi sax jàpp nañ ne directeur ga da doon garder école wala comme ni en tout cas yor woon liggéey comme mook sam papa ak ñeneen ak ñeneen. Sa waajur ñu ne da doon jaay laax.
Non, loolu moom.
Non, déglu ma, mais yow nga ñëw Macky Sall bi muy nettali boobu nee na bi mu nekkee université sax cassette bi bu jamonoy cassette affaire bu daan am ñu koy play nii di arrière ak avance.
Anta Babacar.
Courant boobu muy yóbbu. Macky Sall nee na dama ko daan rewind. Rewind mooy bic ngay jël kii ko ba mu toll foofu.
Waa nga laaj.
Mais pauvreté ci kooku la mën a yem.
Des fois nga laaj.
Mais ndaw si waa nga laal ci émail wala mu dagg nga laal ci émail wala mais ndaw si bëgg ñoo rey ak dama pauvre.
Nga laal ci émail pour
Ñun ñu gis Macky Sall lim ñu jural nga bëgg ñoo rey ak jaar naa ci pauvre.
Nee na ay jaan la doon ànd.
Non, xam nga gis nga maanaam Sénégal gën naa sérieux li ñuy wax. Man moom bu mënta valoriser man jigéen ñi ci boppam, man yàlla xam na ne fi ma toll laa mënta Sénégal laa tal parce que problème Ousmane Sonko moo nekk ci xat-xat, mais man dama amoon pour parrainer jigéen. Man Mimi laa doon parrainer wala Anta Babacar, te Mimi jiitu woon na ko ci. Non, yàqalu ma sax, maanaam damaa bëggoon maanaam man pour man Anta bonne chose la woon ci kii bi. Yow xarañ gi nga xam ne moom nga teg bokk fekk sa ndey ak sa baay di dund expérience boobu nga yokk seen alal ba am ay médias yu mag ñëw def fii, mais loolu boo ko mënta teg ci taabal ji xool noo koy tege, mais jarul di wax ay fen di ci dolli ak yu demee noonu. Anta na fa non, loolu ay fen la, maanaam yeew nga doon àndal moo doon sa kii, loolu fen la.
Yeew mooy lan?
Jaan ju mag ñàngoor ba yegg ci ñu yeew. Mu ne maanaam xale yi seen animaux de compagnie ñi muus la ñi nangam, man sama animaux de compagnie Maanaam yeew la woon.
Yeew la. Man yeew bi daan na suuf.
Mais loolu jaru ko. Man Anta bu mënta valoriser, xam nga man bi mu nee peut benn jigéen di ko ku nekk APR di ko wax naan ko sa melokaan week sa nangam, damaa jël défense am. Non, damaa jël défense am parce que damaa ne ki koy xas, parce que dama ne ki koy xas déjà mi ngi teg greffage, yaa ngi def ay cils, yaa ngi xeesal sa del fulli ko pare. Anta au moins même bu dee da ngaa jàppoon ne daa neelu te jàppoon dégg naa ñu ne après peñamulis la, mais fii xamoon nañ fi ay jigéen ci suñuy jamonoy yu njëkk ya, jigéen daan watu, jigéen daan na watu sax, góor daan lett fi ba loolu bokk na ci suñu démb.
Waaw, d'accord.
Mais deram boobu mu ñu sàmmal ba mu rafet di nes nes yi, loolu rek ndam la.
Waaw, ndam.
Mais ni mu ñëwee bokk ci doon xale bu ndaw nekk chef d'entreprise di ko jiite te dara xaddun, mënoon nañu ne mi ngi caaxaane alali baayam ak yooyu, mais da ko ñoŋal. Loolu rek maanaam lu mu teg ci taabal ji la. Yow loolu boo ko mënta jël valoriser ko, mais dafa jar ngay jël ay affaire di colmater di kàcc amul sens quoi.
Anta moom faaw ma invité la Ñu waxtaan ak yow.
Désolé.
Xam naa ne dégg naa saa moom daa am lu bëri loo xam tey man dafa leen ko denc nag.
Mais kàddu gi jógewuloon foofu sax.
Foofu la jóge woon fee.
Fii la jóge woon. Ah kon Non, fii la war a ñëw, moom moo foqati woon
Man la war a ñëw.
Non, daa jël.
Dama jëloon sànq sa kàddu quoi.
Ah, fee la war a
Ba nga may ko quoi, mais bu ñu defee nii croisé la quoi, su ma defee nii nii laay def après nii rek noonu laa koy defee alors.
Anta.
Non, wallaay dama am déception parce que amoon na maam Anta dafa am matière maanaam ah ma xoolal, non, xoolal lii, non, Anta dafa am matière, dafa am lu mu mënoon a jaay.
Anta est excellente.
Voilà, dafa am lu bari lu mu mënoon a jaay.
D'entreprise la.
Voilà.
Jigéen la.
Voilà, battante.
Mais
Dara du parfait, dina am lu ci xaw a kii tuuti.
Communication, non, mais loolu
Dafa métti, waaw, wax dafa métti quoi. Ñun ñu dëkk ci wax sax chaque jour ñu jub.
C'est ça.
Mais comment yéen seen parti di Pastef nu ngeen apprécier cette nomination là en particulier? Yow sax nag ngay apprécier nomination bi wala seen nouvelle responsabilité yi nga xamante ne nii au niveau de l'international, son excellence le président Macky Sall biiral nañ ko wax ne daf ko war a jël bu paree ci nguur gi.
Waaw, bala may wax si loolu, il faut ma wax si fit bi.
Fit bi, ah, fit bi waxagoo ci.
Non, waxaguma ci fit bi.
Ah.
Ndax fit bi, comme ni ko jëwriñ waxee, ah, il faut ñu expliquer que très clairement parce que ñu bare xamuñu.
Xamuñu ko.
Xëy na tey la commencé moo tax xamaguñu.
Mais tey la juddu nag Kii nag.
Leeral bi ko.
Mooy kuréel bi taxaw ngir élection yi leer te bañ a boddi kenn.
Waaw.
Jeex na.
C'est-à-dire au fond.
Mais foofu dinaa la dagg rek. Kon est-ce que waruñu woon combat bu jiitu warul woon nekk libération d'Ousmane Sonko?
Mais loolu.
Mais élection yi kay da ciy bokk loolu kay.
Yu leer.
Tontuwaale nga sax Magasa lo.
Boddi kenn. Loolu effectivement kenn du boddi kenn, c'est-à-dire boddi bi Ousmane Sonko la.
Poser question. Ah d'accord.
Élection yi leer, transparence la. Inclusivité bi mooy bul kenn du boddi kenn. Alors transparence bi mooy mu leer. Donc commencé na tey, ñu ngi ciy invité képp ku nga xam ni tey sénégalais, comme ni ko saa waxee, bëgg nga élection yi leer wala nga taxawoon naan Sonko namm naa la. Tax damay woon lutte bi ñuy def, c'est une lutte multiforme et multidimensionnelle. Tant que président Macky Sall delluwul ginnaaw, ñun du ñu dellu ginnaaw. Bu tegee benn pas avancé, ñun dinañ teg benn pas avancé. Donc li ngay wax nii, nañu préparer buñ ko xuppul mu xëpp ñu na xam ni dinañ ko xupp, parce que effectivement aujourd'hui bu ñu tegee loolu, c'est un premier pas, mais am na ay manifestations yu nga xam ni comme moom ni mu doon manifester en 2011, ñun dinañu may par A ou par B ñu manifester suñu lu nga xam ni daf ñu naqadi. Ousmane Sonko mi nga xam ni ñu ngi ko teg lu dul jeex ci ay injustice, moi je crois que dinañu fexe ba mu teggi ko mu bokk ci élection yi, parce que moom rek mooy wax ji fi mu ne. Parce que ku ne jox nañ la ci fiche de parrainage. Man mii tey bu ma demee saa dem ñu jox ko fiche de parrainage am. Benn nit lañ ni kenn du ko jox fiche de parrainage, te loolu dafay dañ. Donc FIT dafay jël loolu en charge. Maintenant, nomination président Macky Sall, au fond dañu gëmul suñu bopp sax. Dañu gëmul suñu bopp mooy lan? Mënuñu gëm ni, et je l'ai expliqué un peu partout, dañu am un nouveau départ avec les réseaux sociaux ak les technologies de l'information et de la communication.
Mais Afrique jóge nañ fii de, ñun suñ président rek moo mel ni yow.
Dama ni la.
Ban Paul Kagame da nga koo ñemee proposé
Dama ni la tey effectivement tey France rawuñu.
Omar Seck Mballo mii di gone gi, France da koo ñemee.
Lu tax France rawuñu?
Non.
Mooy transformation digitale de l'entreprise.
Kan nag lañ ci gis président buy fekk 40 ans au pouvoir ci 2023.
Actuellement. Actuellement, transformation digitale de l'entreprise, boo demee France, mais mënuñu ko réussir. On a fait une enquête sur 1800 entreprises, ils ont des problèmes pour intégrer la transformation digitale de l'entreprise. Aujourd'hui boo ñëwee Sénégal, mën naa la citer ñu nga xam ni Anta Babacar ci la bokk, Malick Diallo maa ngi lay nuyu, ak ñeneen ñu nga xam ni véritablement ils l'ont réussi ba jiitu ci France. Gis nga ñooñu tey bu ñu jëloon seen cabinet yóbbu ko France wala ñu dem def fa exposé, dañ naan ñii fi ñu egg nan la ñuy def ba egg fa. Parce que ñun dañu am ñaari culture sax. Ñun jàng nañu culture tubaab bi ba xam ko, jàng nañu culture arabe bi ba xam ko, am nañu suñu propre culture. Ñàkk culture yooyu moo mën benn culture France. Donc complexe boobu ñuy am di dem di occuper ay postes, je crois que c'est un problème. Te loolu
Da nga naan boobu muy am bul na ñuy.
Non, ñuy.
kenn la moo Moo ñuy xaslu muy.
Je dis moom muy am.
Waaw, d'accord.
Waaw kay.
Mais am na ñu bari ñu ci ànd ak moom fi mu ne.
De loolu ku ko ñemee.
Moo tax ma ni Ñuy am en général mooy bu ñu la nommé benn poste, da ngay yaakaar ni véritablement c'est une fin en soi, alors que ñoom li leen war a préoccuper mooy développement Sénégal. Tey avec l'ère du digital, l'ère du numérique, le monde connaît un nouveau départ. Mais départ boobu, tant que suñu éducation intégré wul loolu de part nga mën a defar dara. Xanaa xamoo sànq yaa ngi wax lu am importance, mais France bu la coloniser doo mën a développer, parce que ñoom René Dumont daf ko wax, dafa ni tu as la tête pleine mais tu ne sais rien faire de tes 10 doigts. École française mënul liggéey, c'est-à-dire ñoom wax la ñu mën ak jàng ak këru, mais liggéey mënuñu ko. Dañuy jël ay ressources ay naturelles humaines feneen, ñuy ñëw di leen liggéeyal ba pare ñuy nax yeneen réew mi di jël seen richesse. Mais ñun toll nañu fi nga xam ne loolu yëpp war nañ ko mën a éradiquer avec l'ère du numérique. C'est extrêmement important.
Mais Lakos gis nañ mooy les leaders là alliés de xawma Ousmane Sonko, ñoom tamit ñu ngi wax ne dañuy def ay manifestations, surtout manifestation mooy le 17 novembre.
Xam nga boo jëlee benn, comment ça s'appelle, Yewwi Askan Wi, nga jël F24, nga jël Lakos, ñoom ñëpp ils se retrouvent dans FIT. Donc FIT mun na jël lépp en charge. Xëy na mënoon nañu, parce que dafa am ay nag défection, parce que loo gis dafa am luy laxasu si biir. Xam nga yenn saa yi nga am loo teg, président Macky Sall dafa am doole, état dafa am doole, parce que dañuy utiliser doole état bi pour mën a jënd, pour mën a corrompre, pour mën a infiltrer. Donc segg bi dafa war a am. FIT looloo ko tax a jóg.
Le 17 moom mooy bi ñuy xaarandi ak Ousmane Sonko.
Mais Man li ma leen di wax, c'est clair, net et puis 17 manifestations ou
Ci CEDEAO, xam nga le 17 déjà y a.
Voilà, il y a deux choses.
Y a CEDEAO également. Bu CEDEAO bi, lan lañ leen ci mën a xaarandi waa Pastef ba tey?
Bu CEDEAO bi, c'est sûr et certain qu'ils vont plaider en faveur de Ousmane Sonko. Maintenant, l'applicabilité, c'est sûr et certain.
C'est D'accord.
Parce que dossier bi leer na nañ. Avocat état ba waxuñu fa dara. La ñu fa wax li Ciré Clédor li wax nga taxaw te ba pare dossier bi dafa leer. Te ñoom en général dañuy trancher convenablement selon le droit. Et s'ils disent le droit, dinañu wax ni Ousmane Sonko nañ ko delloo ak xam ak yelleefam, jox ko fiche de parrainage, waaye Pastef bi ñu tas nañu delloo Pastef bu nekkat Pastef. Loolu la ñuy xaar. Mais est-ce que état bi dina ko appliquer? Benn.
Du fi benn yoon.
Ñaareel ba également, Cour suprême boobu ñu jëm, moi je crois que tranché nañu ba pare. Maa ngi wax ak magistrat yi nekk foofu.
Cour suprême.
Oui, xam nga lu tax ma ni tranché nañu?
Pourquoi, ouais.
Ñoom dañ ni woon mbir mi kat, il faut juridiction compétente jox autorisation pour ñu dugal Ousmane Sonko ci fichier bi. Loolu sogaa am fii mu ne.
Non, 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 Biram, foofu.
Attends, Attends.
foofu. Yow da ngaa kii yang lay yóbbaale DGE ci tappale bi mu nekk.
Non, attends, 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 attends.
DGE dafa duural même Cour suprême. Cour suprême dañoo ndaw si dafa wax boo ma ko mayee.
Waaw, waxal tuuti.
Voilà, avocat général Dafa expliquer lu leer ni ñu lancé Ousmane Sonko, ne leen c'est un président dangereux.
Après, je vais t'expliquer.
Bu fekkee ne dañuy bàyyee administration muy def nii. Siis bi ñëw jaaraat fi kee nekk doog ne waaye nag DGE am na yellee fi def loolu, parce que su fekkee ne dañ koo bàyyi noonu, avocat maanaam étranger sax mën naa ñëw bindu comme segg bu demee noonu.
Effectivement.
Mais loolu lépp la ba mu des droit. Dafa wax li man li war a ne, mais waxut li mën a ne.
Mais ci
Xam nga wax li war a ne. Xam nga wax li war a ne.
Waaw.
Mooy yow am naar maanaam Mauritanien warta ñëw candidaté. Loolu war na ne. Mais ni DGE mel nii biñ koy teg, am Mauritanien bu ñëwoon laaj fiche dañ ko war a jox. Xale bu am 15 at bu laajee fiche dañ ko war a jox. Parce que droit Droit lu mu la may, lu mu la terewul may na la ko.
Après, lay sec. May na la ko.
Macky Sall nag, comme buy teg dara, au lieu mu woo waroom xam-xam yi ñu xalaat tegal ko ci ay normes yoo xam ne dana bàyyi xel loolu, comme ni ko ay moromam yi doon defee que Wade wala nangam, xool li war a nekk ak li war a nekk. Macky Sall day yàkkamti, tegul nit ñi fenn. Bu ko defee ni mu tegee parrainage bi moo tax DGE amul kenn ku fa war a dem. Ku muy laaj fiche. Ngay ab Nigérien wala ngay gone ci yam. Parce que loi bi terewul.
Amul droit boobu.
Maanaam amul droit bi.
Nous sommes pas
Même Macky Sall, même Ousmane Sonko bu nekkoon contumace, bu nekkoon contumace teewul daf ko war a jox.
Waaw, non, loolu moom.
Léegi nag loolu la Cour suprême wax ne maanaam, mais am na dëgg parce que loolu mooy li war a ne.
On est d'accord.
Mais du lu mën a ne.
Non, mais Cour suprême boo liiree lépp, c'est-à-dire dafa am lu mu bind lu bari ci décision bi. Am na fu mu ne Ousmane Sonko, DGE mënu ko jox fiche lu dul autorité compétente mooy justice décider ni nañ ko réintégrer. Mais loolu bu ko waxee mu dem Ziguinchor, instance suprême bi décider. Kon bu ñu delloo Cour suprême, dafa war a dëggal ni véritablement war nañ ko dugalaat ci fichier bi. Loolu laay wax magistrat yi fa nekk.
D'accord. C'est important. En attendant le 17 di jot, dégg nga sànq li ñu nekk di évoquer pour boucler la boucle ci point bi ñu nekk nii, mooy lu jëm ci wàllu son excellence le président Macky Sall mi ñu nommé ci ni ñu ko waxee sànq ba tey. Man li ma la bëgg a interpeller mooy ndax am na ay avantages ak ay défis yoo xamante ne ni moom jiite réew mi mënees nañ koo xaarandi ci moom sur le plan véritablement international pour le Sénégal.
Xam nga.